وربي يبارك فيها، علماء أفاضل حافظوا عليها. دعوة وربي يبارك فيها، وعلماء أفاضل حافظوا عليها. وادي نصيحة بنصح بيها، ما تنسوا الفضل للي راعيها. وادي نصيحة بنصح بيها، ما تنسوا الفضل للي راعيها، ما تنسوا الفضل للي راعيها. سلفي وأقولها لأي جليس، دعوة عظيمة وفخر أنيس. سلفي وأقولها لأي جليس، دعوة عظيمة وفخر أنيس. شفت القيم أبو إدريس، عقل وحكمة مسخر ليها، عقل وحكمة مسخر ليها. دعوة وربي يبارك فيها، وعلماء أفاضل حافظوا عليها. دعوة وربي
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ñu ngi sàkku ci mbokk yépp, mbokk yépp ak déglu, ñu daal di jublu ci ñaareelu activité bi nga xam ne moo des ci bés bi. Ñoo ngi toogal coordination musulmane Grand Yoff et environ fii ci table bi, di fi wuutu sunu rakk Cheikh Ibrahim Khalil Ndiaye ci turu amir ak mbooleem membre coordination bi. Ñu ngi dalal mbokk yépp, di ci jiital sunu sëriñ docteur Sidi Yahya Ndiaye. Barab bi barab bu miin la, ndax am na ak ñun jotaayu xam-xam boo xam ne àllarba bu jot daf ko fiy def. Kon ñun koy dalal ci barabam, di ko ñaanal Yàlla waxtaan wi nga xam ne moom lañu nar a gaaral, Yàlla borom bi subhanahu wa taala leeral ko ci làmmiñam ba nu mën koo jottali. Di nuyuwaale it mbokk mi nekk ci peggam, muy Cheikh Aboubacar mi nga xam ne moom moo koy taqdiimal, moo koy ubbil, moom it di ko nuyu, di ko wàcce wàccuwaayam. Waxtaan wi, niñ leen ko waxe woon tey ci ba Xalil doon liir programme bi, mooy tazkiyatu nafs, mooy jullit bi naka lay def ba fóot bakkanam ba mel ci melokaan wi ko Yàlla bëggee. Duñ ci wax dara, mbokk mi di Aboubacar moo ko koy ubbil insha Allah, cheikh bi door a dugg ci waxtaan bi. Xanaa di sàkkuwaat ci mbokk yi rek la Xalil doon sàkku tey ci suba, muy ak déglu ak xerewlu. Nañ ko defee woon ci suba, ñu defewaat ko ngoon wi, ndax innamal a'malu bil xawaatim, jëf yi ya ca gën mooy ya mujj, xitaamuhu misk. Kon nañ ko tàmbalee woon, kon nañ koo àggalee noonu bu soobee Yàlla.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وإمام النبيين محمد صلوات الله وسلامه عليه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Mbokk yi, ginnaaw ba ñu sante Borom bi subhanahu wa taala, di julli si yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, di delluwaat di gën a sant Borom bi subhanahu mu ñu dajale si bërëb bi, ñu nar a fàttalante lenn lu aju si suñu diine.
Loolu lu rëy la, xewal gu rëy la. Loolu nag ñoo ngi koy sante Borom bi subhanahu wa taala, comme ni ko Yàlla waxee: "Wa ma bikum min nicmatin fa min Allah." Bépp xewal boo leen am, ci Borom bi tabaraka wa taala la jóge. Kon dajaloo fii, ñu tànn ab tomb, nor kaa jox kenn ci suñu ay kilifa, mu nor ñu càmbaral tomb jooju. Loolu xewal gu rëy la, lu ama am solo la. Mbokk yi, daanaka du ñu guddal. Comme niñ ko xamee, tomb ji nga xamante ne moom lañu ustaaz noro waxtaane, moom mooy tazkiyatu nafs fil islam, moom mooy fóot bakkan, laabal bakkan gi ci islam. Laabum bakkan nag daanaka texe ci la nekk. Incha Allah dina leer ci biir waxtaan gi. Borom bi tabaraka wa taala dem na ba gëñ ci bakkan, wante ba muy leeral mbirum bakkan jooju ci boppam, Borom bi dafa ne: "Qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha." Dëgg-dëgg texe na, mucc na, mooy ki fóot bakkanam, laabal ko, wante torox na ki tilimal bakkanam. Kon si laabum bakkan la di nit ki di mun a amee texe. Kon tomb la ju ama am solo, moo tax mu bokkoon si ñaanu yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, mu doon ñaan ne: "Allahumma aati anfusana taqwaha wa zakkiha anta xayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha." Ñenn si salafu hadihi al umma, daanaka salafu saalih, bëri woon nañ luñ doon toog, doon xisaab seen bopp, doon fóot seen ay bakkan si ay mbir, ndaxte fóotum bakkan ab setum bakkan si la texe nit ki nekk. Kon la chaque tomb bi si loolu la aju. Ku ñu koy defaral nag di suñu kilifa, suñu mbokk, di docteur Sidi Yahya Ndiaye. Di ñaan Borom bi tabaraka wa taala, yal na Yàlla dëgëral làmminam ba tomb ji mu leeralee ko comme niñ ko bëggee, wala comme ni ko Borom bi tabaraka wa taala leerale. May ñaax sama bopp, di ñaax képp ku nekk si biir jotaay bi ñu déglu, ndaxte jotaay yu mel ni déglu la laaj. Di ñaan Yàlla mu boole ñu nag si min alladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana, ñi nga xamante ne dañuy déglu waxtaan, daal di si tànn, daal di si topp lu si gën a rafet. Borom bi nag mu ne ñooñu la Yàlla jubal, te wa ulaika hum ulul albaab, ñooñu ñooy ay boromi xel. Kon nañu ubbi suñu ay dégg-dégg ak suñu ay xol, pare pour déglu oustaz docteur Sidi Yahya Ndiaye. Fal yatafaddal mashkuran ya cheikh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وآله وصحبه ومن والاه واتبع نهجه. Mbokku jullit ñi, ñu ngi nuyu ñëpp ci kàddu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala lii ñu jublu ci jataay bi ci jariñu ak jariñe, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Sunu diine jii di lislaam, Yàlla da koo matal sëkk ci anam boo xam ne doomu aadama yi duñu aajowoo dara lu dul Yàlla leeral na ko ci diine ji, matal ko ci sëkk ci anam boo xam ne ab julit du aajowoo jëggaani ko fenn. Mat googu lislaam mat nag day feeñ ci mbooleem ay jàngaleem. Bokk na ci fi mu feeñe fés fa lool mooy yittewoo bi lislaam yittewoo defar doomu aadama ci biiram ak bitteem. Liy feeñ ci moom ñu koy gis day rafet, Waaye li ci biiram tam, lislaam da koy defar ba mu mel ni mu war a mel, ndax nit du dara lu dul biir ak bitti. Yàlla ci xereñam bind nit mu composé woo ay mbir. Lii nekk lu ñuy gis di ko laal, yeneen mbir yi nekk loo yoo xam ne mu ngi ci biir nit, mais duñ ko gis, duñ ko laal. Yi ñuy gis di ko laal mooy suñu cër yi ñu jàkkaar lool, deret ak yàpp di ci daw. Yi ñu dul gis nag, duñ ko mën a laal, bokk na ci ruu bi gën a am solo ci dundu nit. Nga xam ne bu génnee ci nit, nit faatu, kenn du ko gis, kenn du ko laal, ku dul Yàlla boroom. Bokk na ci yooyu xel. Xel, gis nga li muy am solo yëpp, yor liggéey bu am solo ci dundu nit, du lu nit du gis, du lu nit di laal. Mu am lu ñuy wax fitra, te mooy loolu Yàlla moo ñaalee nit, nga xam ne lu baax rek la bëgg, ci anam boo xam ne suñ ko bàyyee, tilimaluñ ko, moom day jubbanti nit mu tegu ci ak mbaax. Loolu it du lu ñuy gis, du lu ñuy laal, te mu ngi ci biir doomu aadama di liggéey ab liggéeyam. Am na ci yooyu ñu dul gis, duñ ko laal nag, li ñuy wax bakkan. Moom ci lañu war a joyale suñu waxtaan tey, ci moom bakkan mooy lan ak luy ay melokaanam ak yan tër la lislaam tëral ko pour defar ko, ak yan jumtukaay la ko nit di defare su ko bëggee defar, yar ko. Loolu mooy sunu waxtaanu tey bi iznillahi taala. Ñuy ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiqu jàngat ko ak jariñoo ko. Mawdu bi tazkiyatu nafs la tudd. Baatu tazkiya ci arab mu ngi jóge ci zaka yazku, wala boog zakiya yazka. Ñaari baat yooyu ñoo bokk maanaa ci arab. Li ñuy firi seen cosaan mooy màggal dara, yokk ko ak laabal ko. Ak yokku ak laab la baatu tazkiya di firi ci arab. Bu dee nag baatu nafs bi ñu tudd, moom baat la boo xam ne dafa bari ay maanaa ci arab. Dinañuy wax nafs jublu ci ruu gi yor dundu nit. Moom la Yàlla wax ci Alquran: "Walaw tara id zalimuuna fi gamaraati almawt wal malaikatu baasitu aydihim axriju anfusakum." Foofu baatu nafs ruu la fay firi. Nafsu dinay ñëw di firi jëmmu doomu aadama léppam. Bari na lool lu mu ñëw ci Alquran. Bokk na ci yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara, fegal leen seen bopp sawara. Foofu jëmmu doomu aadama bi la fay firi. Nafsu dinay ñëw ci arab di firi xel, mooy loolu ñu naan di wax ci xelam ne nangam nangam, yaquluuna fi anfusihim. Loolu ñuy wax wax ci sa xel wala dara, dinañuy wax bakkan, nafs ci arab jublu ci loolu. Bakkan, maanaam kalimatu nafs, dinañ ciy jublu deret sax juy daw ci biir doomu aadama. Moom la fuqahaa yi naan maytatu ma laysa lahu nafsun saaila, meddug loo xam ne Amul deret juy daw ci biiram, ñu ne meddu loolu sobewul masalan. Waaye foofu bi ñu bëggee tudd deret, nafs lañ ko tudde ñoom. Kon baatu nafs ci arab am na ay maani yu bari. Waaye même ci wolof bi ñuy làkk, bakkan dinañ koy wax jublu ci cër bii, ne diw bakkanam dafa nii wala nee, muy cër bi. Dinañ koy wax jublu ci ruu. Boo nee nit damay faat sa bakkan, mooy dama lay rey. Waaye dinañ koy wax jublu ci leneen, muy bu ñu nee diw daa topp nafsoom, daa topp bakkanam, kooku beneen maanaa la am. Nii kon mu amee ay maani yu bari ci arab, noonu la amee it moom bakkan ay maanaa yu bari ci wolof. Waaye li ñu jublu nag ci bakkan ci jàngat bi, ci tolluwaay bi, mooy shay'un daaxiliyun fi kiyaanil insaan, daatu sifatin wa iradatin mailatin ila shar, laha athaarun zahiratun fi suluk, qaabilatun littagyir. Bakkan bi ñu jubloo waxtaan fii, liñ ci jublu mooy mbir mu nekk ci jëmmu doomu aadama, Yàlla bindaale ko ko, mu am ay melokaanam moom jëmm jooju, amit ay bëgg-bëggam. Waaye bëgg-bëgg yooyu muy bëgg day màcc jëm ci lu bon. Kon lu nekk la ci doomu aadama, am ay melokaan ak ay bëgg-bëgg yu màcc jëm ci lu bon ak ay bànneex. Waaye nag moom day jeexital ci cëri doomu aadama yi ci biti, day jeexital ci comportement nit ki. Waaye moom nag lu nangu la ñu orienté ko, lu nangu la ñu orienté ko, jubbanti ko, jële ko ci biir boor, yóbbu ko ci biir boor. Tomb yooyu ma wax ci bakkan, bàyyee ko xel. Lu nekk du tàggoog yow, am ay bëgg-bëgg ak ay nammeel yu mu lay dicté, te yooyu li ci ëpp day jëm ci lu bon ak lu ñaaw. Moom day jeexital ci sa comportement, di ci feeñ. Waaye nag li Yàlla defe jàmm mooy nangu na ku ko orienté, newul këtt rek ne jonn, du nangu, du changer, day soppeeku. Loolu mooy jàngale bi boroom xam-xam yi wax ci bakkan. Yàlla melal na bakkan ci Alquran ñetti melokaan. Nafs bi ñuy waxtaane, Yàlla melal na ko ñetti melokaan yoo xam ne day firnde liñ doon wax léegi ci ne moom day soppeeku, melul benn melokaan. Mu melal ko ci ammaara bisu, wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaaratum bisu. Mu ne diglekatu lu bon la. Kon bokk na ci ay melokaanam mooy moom day digal nit lu bon, di ko jëmale fu bon. Loolu benn melokaan la ci melokaan yi Yàlla melal bakkan ci Alquran. Yàlla melal na ko ci allawaama, koo xam ne day bari lu muy yedd borom, day bari lu muy yedd borom. Fii borom xam-xam yi nee nañ mooy bakkan boobu nga xam ne nit ki toppoon na ko naam, waaye dem na ba yàgg mu deltu gannaaw, tegu ci siraatal mustaqim. Léegi bu defee lu bon, bakkan bi da koy yedd, di ko xas: lu tax nga def lii? Noo mën a defe lii? Day xas boppam. Kële bi mu jëkk a wax day digle lu bon fu mu toll te du ci mos a deltu gannaaw. Ñaareel bii nga xam ne nag tàmbale nañ koo defar te mokkagul, moom mooy ki nga xam ne borom day wàcc aw yoon léeg-léeg mu di ko yedd.
Comme ni nit ki ñun di yëge loolu ci jëmmam, wàcc aw yoon tuuti wéet, sa bakkan yedd la yedd yu metti yoo xam ne sa xarit bu la gën a jege sax ñemewu la koo yedd. Kooku benn façon melokaanu bakkan la, benn tolluwaay la ci bakkan boo xam ne da ciy toll. Am na nag beneen melokaan bu Yàlla jox bakkan ci Alquran, muy an nafsul mutmainna, bakkan boo xam ne defar nañ ko, yar nañ ko, nàmm nañ ko ba mu mujjee dal sax ci siraatal mustaqim, ci anam boo xam ne dootul geestu ndeyjoor, dootul geestu càmmoñ, moom day dem ci yoonu siraatal mustaqim ak nag bànneexu ci loola, ci anam boo xam ne loola rek lay bëgg. Su borom nekkul ci loola sax du dal. Boobule bakkan nag mooy bakkan bi gën ci bakkan yi, waaye moom ci cosaan moom amaara bi suu la, diglekatu lu bon la, wootekat la buy woo nit ki toujours jëme ko ci lu bon. Moo tax Yàlla ne illa ma rahima rabbi. Ci nag liggéey ak xeex ak nàmm ci lay tanee tuuti ñëw ci amaara bi suu, allawaama, te mooy di la yedd soo wàccee aw yoon, waaye xeex bi day continuer ba mu mujjee nekk bakkan bu dal, bu tegu ci yoon woo xam ne dootul dengi dengi jëm fenn. Ibnul Qayyim rahimahullah daa wax ci tolluwaay bi tolluwaay bu am solo. Mu ne bakkan léeg-léeg mu nekk amaara bi suu, diglekatu lu bon, léeg-léeg mu nekk lawaama boo xam ne dalay yedd boo defee lu bon, léeg-léeg it mu baax ba nekk mutmainna. Mu ne loolu bal ci benn minute, ci benn seconde, ci ab diir bu gàtt, ñetti bakkan yooyu yëpp dina gane si nit. Am lu ko digal lu bon, mu jékki ne waa man lu tax may xalaat lu bon lii, la hawla wala quwwata illa billah. Ba yàgg lu bon loolu dem, mu nekk ci xalaat lu baax. Ci diir bu gàtt boobu nafs nekk na fa amaara bi suu, borom yëg xeex, mu nekk lawaama, mujj nekk mutmainna. Léegi nag bakkan du ci nekk benn melokaan ñaare continuer ko lu dul borom bàyyi xel, surtout nag mu nekkee mutmainna, comme ni muy leere ci kanam, du ci sax continuer lu dul borom bàyyi ko xel ci sàmm ko ak saytu ko ak yar ko. Borom xam-xam yi bi ñu waxee ci ñetti façon bakkan yooyu Yàlla melal bakkan, nee nañ nafsul amaara bisu ak nafsu te mooy bii digle lu bon, ak bakkan bi nga xam ne dalay yedd soo defee lu bon. Nee na ñoom ñaar léeg-léeg dañuy xeex, kii dalay digal lu bon, kee ñëw yedd ci sa biir jëmm yow kese. Léegi nag nee na kii digle lu bon mën naa ëpp doole not ba ka lay yedd, kenn dootul dégg ay yeddam. Waaye kii yedd tam mën naa ëpp doole not ba kay digle lu bon, la mu digle woon nit ki du ko def. Ñoom ñaar ñoom toujours ci xeex boobu lañ nekk. Xeex boobu li ciy génnee nit rek mooy mu dem ba paase àgg ci nafsul mutmainna. Nafsul mutmainna nag moom mooy bi nga xam ne day rey nafsul amaara bisu bii digle lu bon, dootul am doole, danaan tekk léegi, lu mu lu du ràbb dara joxe, ndax moom mëne nañ ko. Waaye nag bu nafsul amaara bisu bii digle lu bon bu amee doole, moom tam day rey, day not an nafsul mutmainna, ndax moom mooy amee doole ci jamono jooju. Li ma bëgg a wax ci tolluwaay bi mooy nit mbindeef mu yéeme la. Yaakaar naa ne tolluwaay bi, même bu dul woon bind yi ak jàngale yi, kenn ku nekk ci ñun def ko yëg ci boppam. Léegi nag ñun kon li ñu tax a jóg tey mooy yëgal nit mbindeef moomu, Yëgal nit xeex boobu ak nan lay def ba jox doole ki nga xam ne moo war a am doole, muy an nafsul mutmainna. Kon suñu bëggee wax lan lañu jublu ci tazkiyatu nafs, ci yar bakkan, dañuy wax ne li ñu jublu ci yar bakkan mooy yittewoo mbindeef moomu la Yàlla moo ñaaleel, te muy bëgg lu bon lool di ci màcc jëm ca, nga yittewoo ko ci defar ko, waaye nga defare ko ci ni ko lislaam santaane, ba mu àgg ci deñtalu ba set wecc ci jikko yu bon yooyu ak melokaan yu bon yooyu, làngoo ràngoo ay jikko yu baax, tegu ci siraatal mustaqim. Loolu mooy tazkiyatu nafs, defar sa bakkan comme ni ko lislaam santaane, ba mu set wecc ci melokaan yu bon ak jikko yu bon, fees dell ak ay jikko yu baax, dox ci siraatal mustaqim, nekk nafsan mutmainna. Loolu mooy mafhumu tazkiyatu nafs. Nit ñi nag ci defar seen bakkan ay xaaj lañ ci, ñeenti xaaj la yoo xam ne ñëpp ñu ngi ci biir xaaj yooyu. Am na ñoo xam ne xamuñu luy bakkan, xamuñu luy ay ayibam ak ay sikkam, duñu toog sax ba xalaat ci loolu. Ñooñu ñuy nelaw lañ ci jàngale yi lislaam santaane ci wàllu bakkan, xamuñu ko, xamuñu ay sikkam. Am ñoo xam ne xam nañ luy bakkan, xam nañ luy ay sikkam, waaye nag ëpp na leen doole ba dañoo topp ci ginnaawam rek, muy digle di tere, nekk buur. Ñooñu ab xaaj lañ. Am na ñoo xam ne xam nañ luy bakkan, xam nañ luy ay sikkam, ñu jéem a jóg pour yar ko ak defar ko, waaye dañoo wàcc aw yoon ca nañuy defare seen bakkan, jëluñu ci jàngaley lislaam. Son nañ ci lool nag, mën nañ cee daj sax ci defar ko loo xam ne ni ko Yàlla santaane ak ni ko lislaam santaane, ña ca jaar duñ ca àgg, waaye du tax ñu defar seen bakkan, parce que yoon wi ñu jaar pour defar ko moom la, moom moo dul noona. Ñeenteelu xaaj bi nag mooy ñi Yàlla defal tawfiq, ñu xam luy bakkan, xam luy ay sikkam, tënku ci alquran ak sunna pour yar ko. Kon nga gis ñetti ñële ma jëkk a tudd yépp, seen bakkan da leen di nat not. Ñii xamuñu luy bakkan, xamuñu nuñ koy yare, xamuñu luy ay sikkam. Ñii xam nañ luy bakkan, xam nañ luy ay sikkam, waaye dañoo topp seen bakkan. Ñii xam nañ bakkan, xam ay sikkam, xam ne bakkan dañoo war a xeex ak moom, waaye dañoo wàcc aw yoon ci xeex ak seen bakkan, di ci daj ay coono yu metti, te du tax seen bakkan jag. Ñi am tawfiix nag, Yàlla nañ ci Yàlla boole, boole ci mboolem julit, mooy ki xam luy bakkan, xam luy ay sikkam, xam itam fooy jaar ba defar ko, te mooy tënku ci alquran ak sunna. Defar bakkan ban tolluwaay la am ci diine? Mbokk jullit ñi, yar bakkan tolluwaay bu mag la am ci suñu diine ji. Loolu dinañ ko firndeel ci ay tomb yu bari. Tomb bi ci jëkk mooy defar nit ak defar bakkanam bokk na ci li tax Yàlla yónni yonent yi, wàccee téere yi. Yàlla nee na subhanahu wa taala: huwa alladi baasa fi l ummiyina rasulan minhum Yatlu alayhim ayatih wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitab wal xikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Yàlla day lim ay xéewalam ci jaam ñi, mu ne maa leen yónnil ab yonent boo xam ne bi mu ñëwee da leen di jàngatal ay aayay Yàlla ak i waxam, waaye di leen laabal. Di leen lan? Di leen laabal te di leen sellal. Loola lañ ci jublu mooy tazkiyatu nafs, maanaam defar sa bakkan daa bokk ci li tax yonent yi Yàlla wàccee leen. Aaya boobu ko niru ñëwaat na ci ñaanu yonent Yàlla Ibrahim, mu ne: rabbana wab'as fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatik wa yuallimuhum alkitaba wal xikma, mu ne wa yuzakkihim. Sama njaboot gi, Yàlla na nga leen yebalal ab yonent boo xam ne mooy ñëw di leen jàngal sa diine, waaye di leen yar, di yar seeni bakkan te di leen defal tazkiyatu nafs. Kon loolu day firndeel ne loolu bokk na ci li tax Yàlla yónni yonent yi. Ñaareelu tomb bi wone solo bi yar bakkan am solo mooy anna nafsa jahilatun zalima fi l asl la tasluhu illa bi tazkiya. Bakkan moom ci cosaan, ci ni ko Yàlla binde, da koo binde ak réer akuk cànkute, binde ko ak tooñ, maanaam mooñ ko ci kaw ak mbon ci xikmaam moom Yàlla subhanahu wa taala, ba pare dugal ko ci biir doomu aadama, mu nekk fi di jeexital ci moom. Moom bakkan du yaru, du sell, du baax lu dul ñu yaru. Tomb bi rek doyoon na ci wone solo bi nekk ci yar sa bakkan, mooy mënoo jag, mënoo baax te yaroo. Ibnul Qayyim rahimahullah dafa ne bi Yàlla ne inna nafsa la amaaratun bissuu, bakkan diglekatu lu bon la. Mu ne Yàlla waxul amira, waaye ammaara la wax. Amira mooy kuy digle lu bon, waaye mën naa am saxu ci. Waaye ammaara nag mooy koo xam ne saa yu nekk lu bon lay digle te du ko bàyyi mukk, lu dul ñu saytu ko. Ibnul Qayyim nee na bi Yàlla waxee lii, booba la ñu won ne ban bakkan ba aadaam ak tàmmam mooy digle lu bon, li annaha xuliqat fi l asli jahilatan zalima. Mu ne bu bakken maandoo wala mu jub rek, xamal ne dañ koo defar. Kon loolu wone na solo bi yittewoo defar sa bakkan am. Bokk na ci liy wone yittewoo defar sa bakkan solo bi mu am solo mooy Yàlla daa waat ci Alquran juróom-ñeenti waat yu tegaloo. Mu ne: wa shamsi wa duhaaha, wal qamari ida talaaha, wannahaari ida jallaaha, wallayli ida yaxshaaha, wassamaai wa ma banaaha, wal ardi wa ma tahaaha, wa nafsin wa ma sawaaha, fa alhamaha fujuraha wa taqwaaha. Li muy waat yépp ci juróom-ñeenti waat yooyu mooy qad aflaha man zakkaaha. Néew na ci Alxuraan lu Yàlla tegle juróom-ñeenti waat di ko waat ci mbir. Juróom-ñeenti waat yooyu yépp, li ci Yàlla bëgg a xabaare mooy ki defar bakkanam mucc na, waaye ki seetaan bakkanam torox na. Pour wone solo bi defar sa bakkan am solo. Bokk na ci liy wone solo bi defar sa bakkan, yittewoo ko ak yar ko am solo ci lislaam, mooy Yonent bi alayhi salaam daane foo fekk ku yittewoo bakkanam di ko bàyyee xel, na nga ko seedeel ngëm Yàlla gu mat. Mu wax ne: salaasu man faalahunna faqad taima taama al iman, man abada Allaha wahdah wa ata zakata maalihi tayibatan biha nafsuh, mu ne wa zakka nafsahu. Mu ne ñett yi ku ko def, seedeel leen ko ngëm Yàlla gu mat, mooy mu jaamu Yàlla te bañ kaa bokkaale kenn. Jaamu na Yàlla, sori bokkaale. Mu ne mu joxe azaka alalam su ko amee, waaye ak xol bu nangu, joxewu ko mukk ak xol bu ñagas. Mu ne ñetteel bi mooy mu yittewoo defar bakkanam. Mu ne ñetti jikko yi foo ko gis ci jullit, seedeel ko matuk ngëm Yàlla. Pour wone ne ku yittewoowul bakkanam ci defar ko yar ko, yow amuloo ak ngëm Yàlla wala matul, sa ngëm Yàlla manqué na. Bokk na ci liy wone am bi defar sa bakkan am solo, mooy Yàlla def ñoo tere ci Alquran lu baree baree bari bari ci topp suñu bakkan ak seetaan ko. Ci topp bu gaaw, taxaw naa ceeg lu mat juróom-ñaari aaya yoo xam ne bu ci nekk Yàlla danaan bu leen topp seen bakkan. Waaye tere boobu li ci Yàlla yi teg mooy xamle ne topp sa bakkan bokk na ci liy waral ak réer akuk sànku, bokk na ci liy waral dugg ëllëg sawara. Kon tere bu bari bu Yàlla tere topp bakkan war naa tax nit taxaw ak bakkanam ci yar ko, parce que bakkan soo ko yarul rek topp nga ko. Bokk na ci aaya yooyu Yàlla ne: fala tattabi'u l hawa an taadilu, bu leen topp mukk seen bakkan ba bañ a maandu. Yàlla waxaat ci Alquran: yaa Daawud inna jaalnaaka xalifatan fi l ard faxkum bayna annaasi bilxaq wala tattabii l hawa. Yow Daawud, maa la jox cër bi ma la jox, teg la ci kanamu nit ñi, nga di leen gindi, di leen atte. Na nga fexe nag ba atte nit ñi ci dëgg, te bul topp sa bànneexu bakkan. Kan la Yàllay waxal ci aaya yi? Ab yonent. Ab yonent la Yàlla joxar bi di ko wax ne bul topp sa bànneexu bakkan. Kon yow soo toogee jàpp ne yow aajo woowoo fàttali boobu wala toppoo sa bakkan, kon yow xamuloo sa bakkan. Yàlla xamal yonent bi alayhi salaam ne ko ñii ngay woo, boo gisee toppuñu la, gëmuñu la, mooy topp seen bànneexu bakkan rek. Mu ne fa in lam yastajibu lak faalam annama yattabi'una ahwaahum. Xam nga lu mu ci teg? Mu ne wa man adallu mimman ittabaa hawaahu bi gayri hudan min Allah. Buñ la toppul rek du dara, topp seen bànneexu bakkan rek la. Mu ne nag amul ku gën a sànku, amul ku gën a réer ku bàyyi bakkanam noonu ci bañ koo yar, bañ koo bàyyee xel. Nee na kooku amul kenn ku ko gën a réer. Yonent bi alayhi salaam wax ne salaasu muhlikaat, ñett yii dara gënu koo gaaw ci alag nit. Bi ci jëkk mooy hawan muttaba, bakkan bu ñu topp, kenn conditionné wu ko, kenn freiné wu ko, kenn yaru ko, muy dicté rek nit ki topp. Boobu la ci jëkk lim sallallahu alayhi wa sallam. Abu Bakr radiyallahu anhu bi muy dénk Umar xilaafa gi, xam nga lu mu ko wax? Inna awwala ma uxadiruka nafsuka allati bayna jambayk. Umar, li ma lay jëkk a moytuloo, li ma lay jëkk a bàyyiloo xel mooy sa bakkan bii nga xam ne mu ngi ci sa biir, nang ma ko moytu. Bokk na ci liy wone yar bakkan solo bu mu am solo, mooy Yàlla daa tagg ñiy yar seen bakkan, dig leen àjjana yu kawe ak pay yu rëy, wone ne ñooñu bu ay jàmbaar amee, ñooñu ñooy ay jàmbaar. Ku mënula xeex ak sa bakkan ba not ko, kan ngay jàmmaar lool ba not ko?
Daa ñëw ay tagg yu bari, daa ñëw ci sharia di tagg gaa yooyu nga xam ne ñooy góoru Yàlla yi nga xam ne dañuy xeex ak seeni bakkan. Yàlla ne subhanahu wa taala: wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa an il hawa fa inna al jannata hiya al mawa. Nee na ki ragal ëllëg taxaw bi mu war a taxaw ci kanamu Yàlla boroomam, mu ne tax toppul bakkanam, daf koo yeew, tënk ko, xeex ak moom. Nee na kooku digal na ko wóor ne aljanna mooy doon tàppuwaayam. Yàlla ne subhanahu wa taala: wa man yuuqa shuxa nafsih fa ulaika hum muflixuun. Ku Yàlla dimbali ba fegal la sa ayu bakkan, shuxu nafs mooy charr nafs, parce que dañu ne an nafsu fi l asl shaxiixatun fi l xayr. Dañ koo tudde shuxu fii parce que bakkan daa nay ci lépp loo xam ne lu baax la, ndax xamu ko, bëggu ko. Yàlla ne nag ku Yàlla fegal sa nayu bakkan, nay gi mu nay ci lu baax, Yàlla fegal la ko ba nayatul ci lu baax, waaye da caa sawar di ko def, nee na yow moomu texe nga. Yonent bi alayhi salaam ne: laysa shadidu bi sura. Njàmbaarte ak kàllafe nekkul ci boo meree rek di mbëkke, di daanelaate. Mu ne: innama shadidu man yamliku nafsahu inda al ghadab. Jàmbaar dëgg mooy ki mën a not bakkanam jamono yu meree ba du def lu dul noonu, du wax lu dul noonu. Hadis bi aslu la ci buntu defar bakkan. Foo fekk ki not bakkanam jamono yu mu meree ba du def lu dul noonu, du wax lu dul noonu, moom ngay fekk tam bu kontaanee, lu kontaante bi rëy rëy, du wax lu dul noonu, du def lu dul noonu. Su ñàkkee, lu ñàkk gi metti metti metti, dana xeex ak bakkanam ba du def lu dul noonu, du wax lu dul noonu. Su amee alal, lu alal ja bari bari bari, dina not bakkanam ba du def lu dul noonu, du wax lu dul noonu. Yonent bi nee na ñooñu ñooy ay jàmbaar. Ñooñu ñooy ay jàmbaar. Bàyyee nañ xel seen bakkan, not nañ ko ba fu mu génn rek ñu fat, fu mu fëgg ñu tëj, fu mu nar a demee ñuy téyewaat yeew. Yonent bi nee na ñooñu ñooy jàmbaar yi dëgg. Solo gi yittewoo defar bakkan am solo tax na boroom xam-xam yi digle nañ ko lu bare bari. Ali ibnu Abi Talib nee na: awwalu ma tafqiduuna min diinikum jihaadu anfusikum. Nee na bàyyi leen xel ci defar bakkan. Mu ne bokk na ci li ngeen di jëkk a ñàkk, di jëkk a jeex ci seen diine, dem ba kenn dootu ko bàyyi xel, nee na mooy yar sa bakkan ak xeex ak moom. Nee na loolu bokk na ci li ngeen di jëkk a ñàkk. Borom xam bu ñu doon dénkaane yu mel nii, islaam di dénkaane yu mel nii, mooy dañuy bëgg nit ki bàyyi loolu xel ba ñi koy ñàkk moom mu bañ cee bokk. Sufyaan as-Sawri rahimahullah dafa wax ne: laysa aduwuka alladi in qataltahu kaana laka bihi ajr, innama aduwuka nafsuka allati bayna jambayk, fa qaatil hawaaka ashad mimma tuqaatilu aduwak. Nee na sa noon nekkul yéefar boo xam ne su la reyee nga texe, soo ko reyee am yool. Nee na kooku sa noon la, waaye sa noon dëgg bi gën a rëy boobu nooneel mooy sa bakkan bi nga xam ne moom la la Yàlla moo ñaaleel. Nee na na nga sax ci di xeex ak moom, xeex bu gën a rëy xeex bi ngay xeex ak sa noon. Malik ibnu Dinar ne: rahima allahu abdan qaala li nafsihi: alasti sahibata kada, alasti sahibata kada, thumma zammaha, thumma xatamaha, thumma alzamaha kitab Allahi azza wa jal, fa kaana laha qaida. Mu ne yàlla na Yàlla yërëm waa ji nga xam ne taxaw na ak bakkanam di ko xas, naan kan yow yaa bon, est-ce que du yaa mel nii, est-ce que du yaa def nii, yow yaa am sikk bii. Nee na bi mu ko xasee ba noppi yedd ko, da koo jël nag yeew ko, Nos ko buum ci bakkan, jox ko alquraanu Yàlla ak sunna yonent bi alayhi salaam, ne ko par force ci ngay dox. Nee na kooku mooy jàmbaar. Yal na ko Yàlla yërëm la wax. Kenn ci borom xam-xam yi ne: man zafira bi nafsihi aflaha wa anjax, wa man zafirat bihi nafsuhu xasira wa halak. Mu ne ku xeex ak sa bakkan ba not ko, nee na yow mucc nga, texe nga. Mu ne waaye ku sa bakkan xeex ak yow ba gañe la, not la, nee na perte nga, yàqu nga àdduna ak àllaaxira. Loolu lenn la ci li boroom xam-xam yi wax ci soññee ak wone yitte bi nekk ci defar bakkan. Bi lislaam jàngale kuy bakkan, wax ay melokaanam, wax ay sikkam, wone solo si nekk ci yar ko, day mel ni kenn ku nekk day yeesalaat yëg-yëgu yar bakkanam, te loolu moo war a am. Tax na ba lislaam indi ay tëralin, ay tër, ay jàngale yu mag ci ku bëgg a yar bakkanam, nan la koy yare ak yan mbir lay bàyyee xel jamono yu yittewoo yar bakkanam. Yooyu ñu koy wax dawaabitu tazkiyat nafs. Dawaabit yi te mooy tëralinu lislaam yi ci yar bakkan, bu ko nit bàyyee xel, moo koy muccal ci ñooñu nga xam ne jóg nañ pour yar seen bakkan ba pare wàcc aw yoon, sonn lool ci ne seen bakkan lañuy defar, te fekk wàcc nañ yoon bu yàgg te yëguñu ko. Loolu xam dawaabit yi, tëralinu lislaam yi ci yar bakkan moo ciy muccal nit. Dawaabit yooyu def nañ ko ci ñeenti tomb yu mag. Bi ci jëkk mooy al ixlaasu lillahi fi assaayi li tazkiyati nafs. Jamono ñi ngay jóg pour yar sa bakkan, pour defar sa bakkan, na Yàlla rekk tax, na Yàlla rekk tax. Defar bakkan ab jaamu Yàlla la boo xam ne ni yeneen jaamu Yàlla yëpp di laaje ixlaas, sellal, noonu la defar bakkan di laaje sellal. Bul jóg di ne da ngay yar sa bakkan pour daray àdduna. Am na ñoo xam ne ñu ngi teg seen bopp lu diis ci ay xeetu zikr, ay xeetu ñàkk a nelaw, ay xeetu sax am ay lekk yu ñu du lekk wala dara, di ko xeexeek seen bakkan, te dara taxul lu dul ay mbiru àdduna. Nekk ku ñu xam, nekk ku siiw, nekk ku ñu ragal, nekk borom mbooloo. Ak alalu àdduna. Am ko ak yu ko niru. Boo duggoon ci yeneen xeetu pas-pas yi nag, ci diine yi nekk Inde ak li nekk li ko wër, dangay gis ñuy def ay épreuve yu metti, ay mbir yu metti pour àgg ci yenn dayo yi ci seen diine yooyu ak seen pas-pas yooyu. Mais ñun misaal yi ñu joxe ci fii ñu wër la, nga xam ne am na ñuy toggoo ay mbir yu diis ci ay xeeti julleek ay yu ko niru, yoo xam ne lu ci ëpp bidaa lay doon tabaan, waaye liñ cey jublu mooy ut ay mbiri àdduna kese, ci tudde ko tazkiyatu nafs. Kon nit ki jamono yi muy jóg pour sellal bakkanam, bu mu ci wut ku ko tagg, bu mu ci wut daray àdduna, na Yàlla rek tax. Ñaareelu daabit bi mooy an Takuna bima sharaahu llah. Li ngay jóg pour defare ko sa bakkan, yare ko sa bakkan, na doon lu sharia jàngale. Daabit bi, daabit bu am solo la ci buntu yar bakkan. Nit ki du yare bakkanam ci lu araam, lu Yàlla araam, wala muy jóg pour yare bakkanam loo xam ne bidaa la. Jamono ji nit di yare bakkanam ci lu araam wala loo xam ne sharia da koo tere wala muy bidaa, jamono yooyu day gën a tilimal bakkanam, mu ngi sonn te fekk day gën a tilimal bakkanam. Masalan, am na ñuy jéem a yare seen bakkan noppi, ne pat, jàppe loolu ab yar bakkan. Lislaam def laa wax nga bàyyee xel sa làmmiñ, bañ a wax lu bon, bañ a dugg lu sa yoon nekkul, waaye waxu la nag noppil bul wax. Aha kay, da ngay wax lu am njëriñ, fal yaqul xayran aw li yasmut. Léegi nag foofu léeg-léeg nga dégg nit ku ne waaw, awma lu baax lu ma wax. Lu baax loo wax du jeex, zikra ngi fi. Moo tax Cheikh al Islam ne jëmmu noppi Yàlla mosu koo digle comme ab jaamu Yàlla. Da ngay noppi ci lu baaxul, noppi ci lu sa yoon nekkul, noppi ci lu xaraam. Waaye noppi ne pat rek, déedéet, da ngay wax, da ngay tudd Yàlla ci sa làmmiñ wala ci sa xel. Am na ñuy jéem a yare seen bakkan lu mel ni fecc, ñu ne day dindi ak rëy. Ay wax yu xóot laa leen di wax nii nag ci biir kuréel yi. Lu mel ni laaj ak yelwaan, ñu ne dañ koy sant nit ki parce que day dindi ak rëy. Yooyu lislaam da koo tere, manu la bokk ci li nit di defare bakkanam. Moo tax taalibe yi yelwaan bi ñuy yelwaan, asl bi mooy sëriñ si leen daan yor di leen saytu dañoo amul woon doole, ñu digal leen ñuy génn ci nit ñi di kii, waaye defuñu ko pour yar leen ci toroxlu ak bañ a rëy wala dara, déedéet. Loolu du woon li ko tax a jóg. Parce que léeg-léeg nga dégg ku koy jéem a tabriir naan waaw baax na ndax day dindi ak rëy kii, déedéet, du woon looloo taxoon mu jóg. Ndax lislaam dafa tere laaj li lu dul lu mënta ñàkk.
Dégg diine ci njiiteefu al ustaaz Mor Kebe ñoo leen di jaajëfal ci seen ànd bu rafet ak ñoom ci diir bu jege 10 at ba léegi. Dégg diine di leen baaxe ay waxtaanu diine lislaam, ay xutba, conférence, dars ba ci ay fataawa, di ko taataane ci ay boroom xam-xam yu mag. Liggéey bu ni mel nag, ku ne xam na ne aajowoo na ay jumtukaayu xarala yu baax te dëppook jamono. Looloo waral ñu ubbil leen buntu tiyaaba ak jàpp ci liggéey bi. Muy plateforme bi ñu tuddee projet Bokk Dégg Diine. Ñu ngi ci woon ak jullit ñépp ngir teewal yile matériel.
Mu nekk kon initiative boo xamante ni bu am solo la, ndax tamit communication bi ñu jàllale ko tamit ba léegi à distance ak yi mot moyens yi nga xamante ne ay moyens yu moderne la yu ñu am ci wàllu technologie, ci réseaux sociaux yi, lu mën a liggéeyal l'islam la tamit. Lu ñu war a gën a jàppale la, jàppale liggéey boobu ba liñ ci war a def ci liggéey bi ñu mun koo gën a taxawee. Moo tax maa ngi gën a ñaaxaat mbokk yi ci côté boobu, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Investissement yi ñu def, dugal yi ñuy dugal suñu alal ngir jàppale l'islam, ñu gën a bàyyiwaat xel tamit côté boobu. Côté bu am solo la.
Ñu ngi ci woon ak jullit ñépp ngir teewal yile matériel. Ngeen mën cee participer jaare ko ci Wari, Orange Money mbaa yeneen jumtukaayu yónnee ci numéro bi: 78 470 60 33, 78 470 60 33.
Média dafa am solo trop, am impact ci suñu société yi. Lu bari ci loo fiy gis di ko jooytu, di ko jàmbat, lu ci bari ci média yi la jóge. Yàq bu ñu yàq suñu société yi, transformé complètement suñu société bi ni mu tëddee woon, lu ci bëri ci média yi la jóge. Ba tax na itam fokk mu am ay nit yoo xam dañuy jóg contrecarrer loolu. Lawlaa dafu llahi nnaasa baadahum bi baadin la fasadatil ard, la Yàlla waxoon. Bu fekkul woon ne Yàlla dafay fekk ñenn nit ñi ci ñeneen ñi, kon da dund dootul amati ci kaw suuf, léppay yàqu. Ba tax na kon faw mu am ñoo xamante ni bi ñooy jóg Góorgóorlu ci lu baax loolu, daal di koy may doole ngir mu jëm ci kanam. Loolu ñu ngi ciy ñaax suñu bopp, di ci ñaax bépp mbokku jullit.
Ngeen mën cee participer jaare ko ci Wari, Orange Money mbaa yeneen jumtukaayu yónnee ci numéro bi: 78 470 60 33, 78 470 60 33. Dégg diine, seen loxo ci biir ngir mu jëm ca kanam. Dégg diine, seen loxo ci biir ngir mu jëm ca kanam.
الحمد لله. دعوة وربي يبارك فيها، علماء أفاضل حافظوا عليها. دعوة وربي يبارك فيها، وعلماء أفاضل حافظوا عليها. وادي نصيحة بنصح بيها، ما تنسوا الفضل للي راعيها. وادي نصيحة بنصح بيها، ما تنسوا الفضل للي راعيها، ما تنسوا الفضل للي راعيها. سلفي وأقولها لأي جليس، دعوة عظيمة وفخر أنيس. سلفي وأقولها لأي جليس، دعوة عظيمة وفخر أنيس. شفت القيم أبو إدريس، عقل وحكمة مسخر ليها، عقل وحكمة مسخر ليها. دعوة وربي يبارك فيها، وعلماء أفاضل حافظوا عليها. دعوة وربي يبارك.
Am na ñuy yare seen bakkan, masalan li ñuy wax ay xalwa. Xam nga xalwa mooy tëju ay fan ci benn place. Tëju boobu day ànd ak doo julli ji jàkka, doo julli ji jumaa bu dee waxtu jumaa la. Loolu duñ ko boole ci lislaam ci lu ñuy yare bakkan, parce que dalay tax a bàyyi ay farata yu gën a mag ak yu gën a rëy. Dañuy wax umuman lépp lu araam, lépp luy bidaa, lépp lu Yàlla tere, loolu mënul doon lu nit di defare bakkanam. Kon li muy defare bakkanam day doon lu Yàlla santaane ne nañu defare nii sa bakkan. Gis nga, boo seetloo fii, li nit di aajowoo ci ibaada pour Yàlla nangu ko, loolu lay aajowoo ci tazkiyatu nafs, parce que moom ibaada la. An yakuna xaalisan lillah, an yakuna bima sharaahu llah. Buntu bii nag ay wàcc yoon yu bari am na fi ci defar bakkan, ay wàcc yoon yu bari yoo xam ne suñ ci taxawoon dina jël waxtu wu baree baree bari ci ñun, waaye liñ ci junj doy na. Lépp looy defare sa bakkan, lépp looy yare sa bakkan, mbokk, na doon loo xam ne dalil ñëw na ci. Looloo tax Cheikh Islam Ibn Taymiya day wax: fa masailu suluk min jinsi masail al aqaid kulluha mansusatun fi lkitaabi wa sunna. Nee na jàngale yi lislaam yi mu joxe ci ni nit di defara bakkanam, nee na dafa mel ni jàngale yi mu joxe ci pas-pas ak julleeg yépp. Mu ne lépp dafa war a doon lu ñëw ci Alquran ak sunna. Ñetteelu règle bi ak tër bi ci defar sa bakkan mooy bu la defar sa bakkan yóbbee ci farataal ci sa bopp lu Yàlla farataalul, wala araamal ci sa bopp lu Yàlla daganal. Loolu tam wuute naag jàngale lislaam ci defar bakkan. Ne rek dama yar sa bakkan, sama bakkan, mu yóbbee la ci nga araamal lu Yàlla daganal ci yow, te tere ko sa bopp complètement, wala nga farataal ci sa bopp loo xam ne Yàlla defu ko farata, ci anam boo xam ne boo ko manqué sax danga koy fay. Di nga àgg ci loolu ba gën koo fonk sax farata Yàlla yi subhaanahu wa taala. Yooyu tam lislaam def koo tere ci defar bakkan. Ci misaal, ku araamal lekk yàpp wala lépp lu am ruu ci turu defar sa bakkan.
Anas Ibnu Malik dafa solo ne ab mbooloo ci saxaaba yonent bi dañoo ñëw kër yonent bi, laaj ay soxnaam nan la yonent bi jaamoo Yàlla fii ci këram. Ñu limal leen li yonent bi def ci jullee, koor ak saraxeeg yu ko niru. Loolu daal ñoom ñu xeeb ko, ñu xeeb ko. Waaye ñu ne yonent bi bu defee loolu sañ na ko, ndax Yàlla jéggal na ko ay bàkkaaram yu jëkk ak yu mujje. Kon ñun dañuy seet lu ñu yokk loo xam ne dañ ciy jublu jaamoo ko Yàlla, defare ko sunu bakkan. Am ku ci ne man dootuma sëy ak jigéen, am ku ci ne dootuma lekk yàpp, am ku ci ne dootuma nelaw ci kaw lal, am ku ci ne damay fanaan guddi gi yépp di julli, am ku ne man damay woor continuellement, dootuma dog. Bi yonent bi déggee loolu, dafa woote, ñépp ñëw, mu ne leen: lan moo xew? Lu xew ba ma dégg ci yéen ñoo xam ne kii daane dootul lekk yàpp, kii ne dootul nelaw guddi, kii ne dootul séeg jigéen, kii ne day fanaanoo julli, kii ne day gedd ay lalam? Mu ne leen: man mii maa leen gën a gëm Yàlla, gën leen koo ragal, te damay woor di dog. Maanaam bu kooru farata jeexee ba naafila des, damay woor di dog, damay tëdd itam di nelaw, di yeewu di julli, damay itam dikke samay soxna. Mu ne leen: lii nag mooy sama diine. Ku mu doyul, ku ko bëggul, nee na yow génn nga ci sama diine. Noonu la leen tere xeetu teengal yooyu nga xam ne ñoom ñii araamaloon nañ ci seen bopp lu Yàlla daganal, ñeneen ñi farataal seen bopp lu leen Yàlla deful farata ci ñoom. Waaye yonent bi noonu la leen daal di àddoo, artu leen, tere leen ko, ne leen nag ku tënkuwul ci lii may def, génn nga sama diine. Kon doo dem ak yar sa bakkan, woote woo yar sa bakkan bay araamal ci sa bopp loo xam ne Yàlla araamalu ko, wala ngay farataal ci sa bopp loo xam ne Yàlla defu ko farata ci yow. Ñeenteelu règle bi ci yar sa bakkan mooy bu mu la yóbbee nag ci alak sa bopp ci turu defar bakkan. Lii itam daabit bu am solo la ci tazkiyatu nafs, di alak sa bakkan ci turu defar ko. Anas Ibnu Malik ba tey moo nettali ne raa annabi sallallahu alayhi wa sallam shaykhan yuhaada bayna ibnayhi. Yonent bi da doon génn benn bés, azahir ci yoonu aj la, nee na mu gis benn góor gu màgget, ñaari doomam lëng ko, muy dox dox bu yeex. Yonent bi dajeeg moom ci aw yoon, daa di ne: waaw, kii utal leen ko war waay. Doom yi ne ko: kii daal yow yonent bi dafa nisër, dafa nisër ne day doxe dëkkam ba Màkka, te nisër ne ko ba pare. Loolu moo tax ñu lëng ko nii muy dox. Yonent bi ne leen: xam ngeen lan la? Inna Allaha an ta'zibi haza nafsahu la gani. Mu ne Yàlla soxlawul kuy alak boppam.
Soxlawul kuy alag boppam. Yërmandeem ëppante naag muy alag ay jaamam. Wutal leen ko waruwaay mu war ci dem aji. Ibnu Abbas nettali ba tey ne daa am bés yonent bi di xutba, gis benn waay mu taxaw ne jodd. Mu dagg xutbaam ne leen: "Kii kan la?" Ñu ne ko: "Kii kat waa ju ñuy wax Abu Israil la. Nadara an yaquuma wala yaqud." Dafa nizër ne moom day taxaw rek, du toog. Loolu nag xam naa ne da koo nizër, jombul ci jataayu diine wala ci xutba wala dara, wala mu nizër ko benn fan wala ñaari fan, waaye taxaw te doo toog moom mëneesu ko. Mu nekk leen, ñu ne ko daal kii Abu Israil la, neen dafa nizër ne day taxaw, du toog. Yonent bi mu ne wala yastazil, dafa nizër tam ne du dugg ci ron keppaar, ci naaj bi rek lay taxaw. Metti na. Yonent bi ne leen, des na de. Hadis bi mu ngi ci Buxaari yi. Ñu ne ko te ba ta daane itam du wax. Daa nizër kon ne du toog, du keppaarlu, te du wax, te it day woor, du dog. Yonent bi ne leen: "Muruuhu fal yatakallam wal yastazil wal yaqud." Mu ne: "Wal yutimma sawmahu." Kon benn bés boobu la woon. Mu ne leen: "Digal leen ko mu wax, mu keppaarlu te mu toog. Koor gi nag moom mën na koo àggale, waaye yee moom, parce que yooyu da dul ay jaamu Yàlla. Taxaw bañ a toog du ab jaamu Yàlla, noppi bañ a wax du ab jaamu Yàlla, bañ a kerlu ci keppaar itam du ab jaamu Yàlla. Moo tax mënul doon lu nit di yare bakkanam. Te itam dafa ànd ak toroxal sa bopp. Kon am na teqale bu ndaw bu nekk ci diggante yar sa bakkan ak alak sa bakkan. Loolu fokk ki yar bakkanam bàyyee ko xel. Su ko deful, seytaane da koy dugal ci lu koy alak ci turu yar bakkanam. Ñeenti règle générale yooyu yu mag la ci ku bëgg a jóg pour sa yar sa bakkan. Na Yàlla tax, na doon ab jaamu Yàlla bu lislaam digle. Bul ci araamal lu dagan wala nga ci def farata ci sa bopp lu dul farata, waaye itam bul alak sa bopp ci turu yar sa bakkan. Loolu mooy ad-dawaabit. Mbokk yi nag, ñu jëm ci tomb bi gën a yaatu ci waxtaan wi, te mooy faqra bi ci gën a aajowoo teewlu, mooy wasailu tazkiyati nafs fil islam, jumtukaay ak outil ak bagage yi nit di soxla jamono yi muy aajoo ba jamono yi yar bakkanam ci lislaam. Lislaam jàngale na ay jàngale yu rëy ci bunt bi, ci anam yoo xam ne ku bëgg a jóg pour yar sa bakkan, yi ngay aajowoo ci liggéey boobu lépp lislaam def koo teg sa loxo. Doo sax geestu, da ngay jël rek. Tënk nañ ci juróom-ñetti jumtukaay yu mënta ñàkk mukk ci ku bëgg a yar bakkanam. Jumtukaay bi ci jëkk mooy li ñuy tuddee almuhaasaba. Almuhaasaba, almuhaasaba, liñ ci jublu mooy muhaasabatu nafs bil wuquufi maa uyubiha wa nazari fi iradatiha wa muxaakamatuha bi ayni sidqi wal insaaf Li maarifati ma laha wa ma alayha. Mooy évaluer sa bakkan, évaluer sa bopp, contrôler sa bopp, natt sa bopp, taxaw ak say ayibu bakkan, say ayib ak say sikk yi nekk ak yow, ak saa yu la bakkan dikkee dara, saa yoo bëggee def dara nga taxaw laaj sa bopp: lii lan la? Lu ma ciy gañe? Lu ma ciy jële? Lu ma ciy fekk? Soo évaluer nag sa bakkan, xisaab ko, régler ko, contrôler ko, natt ko, danga koy atte, sujet ko ak dëggu, jox ko point yi mu war a am. Bu boobaa ci ngay xam foo tollu. Léegi nag tudd nañ fi ñetti mbir, mooy évaluer, contrôler, natt, teg ci ab jugement boo xam ne yow yaa porté plainte. Déglu leen ma bu baax. Wante yow ci sa bopp, yow yaay jugé ki nga porté plainte. Boo ko jugé ba pare, yaa koy wax lu mu doon ak fu mu toll. Lii nag, defal ko sa xarit sax yombul, waxuma defal ko sa bopp. Ah Ali, sa xarit boo bëgg, yàgg ak moom, ngeen séq ay teraanga lu baree bari bari, ñu ne la kaay, am na luñ koy tuumaal ak lu mu def, kaay nga atte ko, teg ko daan bi nga ko war a daan. Foofu boo góorgóorlu lu bari, yaa ma neex dugg ci ak tolore ak gëmm. Looloo tax Ibnul Qayyim ne bàyyi leen xel ci muxaasaba. Mu ne fa bi muxaasabati nafs tu'rafu ma laha wa ma alayha wa yuttalau ala uyubiha wa naqaisiha fa yus'a fi islaahiha, fa inna zakataha wa taharataha mawqufatun ala muxaasabatiha. Mu ne yow mi bëgg a defar sa bakkan, jumtukaay bi nga jëkk a war a soxla mooy jumtukaayu contrôler ak évaluer. Mu ne ci ngay xame fi sa bakkan toll, fi ngay xame fi nga toll. Mu ne defar bakkan mënul am te évaluer. Umar ibn Xattaab da doon wax ne xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu. Évaluer leen seen bopp, atte seen bopp, xisaab seen bopp fii balaa ngeen a dajeeg Yàlla ëllëg. Alxasanul Basri wax ne inna al abda la yazaalu bi xayr ma kaana lahu waaizun min nafsi wa kaanat al muxaasaba min himmati. Nit du deñ di taqoo aw yiw, di am jàmm, li fekk mu ngi am lu koy waar ci biiram. Nit du deñ di am jàmm, di am ngërëmal Yàlla, li fekk mu ngi contrôler boppam, di évaluer bakkanam saa su nekk. Maymun Ibnu Mahran daa wax ne laa yakunu rajulu min almuttaqin xatta yuxaasiba nafsahu ashadda min muxaasabati sharikihi. Nee na nit du mën a bokk ci gaa yi Yàlla yi ragal Yàlla lu dul mu nekk ku sax ci contrôler boppam ak évaluer bakkanam ak xisaab ko ak natt ko. Alxasan waxaat ne jullit foo ko fekk day taxawu bakkanam, loq, di ko évaluer, di ko régler. Mu ne bokk na ci liy tax ëllëg xisaab ba yowmal qiyaam jafe mooy nit ki bañ a muxaasaba boppam fii ci àdduna. Muxaasaba boobu nag te mooy évaluer, Ak contrôler ak xool day ànd ak leneen lu ñuy tudde surveillance, mooy di surveiller, parce que mën ngaa évaluer, natt, defar ba mu tege ci benn anam, nga jàpp ne fii la tege. Booy pare rek bakkan ne na poccet. Mën naa am sax mu yëg ne yaa ngi waaj a muxaasaba, mu ne tekk, xiir la ci dem jàkk, dem jumaa, fan yooyu yëpp, wala nga xalaat ne naa muxaasaba sama bopp, mu indil la yu baax yi nga mos a def yëpp, fàttali la ko: yaa defoon lii, yaa defoon lii, ko fàtte loola yu bon yi, nga xisaab ne ah, kon de baax na. Boo paree rek mu jógaat. Liggéey bii du liggéey bu yomb. Boroom xam-xam yi nee nañ liggéey bii di muxaasaba mënula sotti, mënula mat lu dul ci ñetti poñ, ñetti ponk. Bi ci jëkk mooy ilmun daqiqun bi tabiati nafs. Da ngay doon ko xam bakkan, xam ay sikkam, te loolu ci Alxuraan rek nga ko mën a fekk ak sunna. Nit daa yërëm boppam, daa bëgg boppam. Moo tax Yàlla wax ñu ci suñuy ayib. Ku xamul bakkan doo ko mën a évaluer. Da ngay doon ku xam ay ayibam ci rëy ak bëgg feeñ ak bëgg tagg ak bëgg àdduna ak bëgg alal ak bëgg lu yomb ak bañ ku ko wax dëgg ak xeebaate, jàpp ne moo gën ñépp. Yëg-yëg yi kenn ku nekk ci ñun mu ngi sa biir. Nit fi muy àgge ba ku mu gis defe ne yaa ko gën moom, ab liggéey la. Alal taq bu mu taq ci xol, loolu ayib la bu taqoog bakkan. Bëgg ay soxna jigéen ci góor, loolu nature la. Zuyina linnaasi xubbu shahawaati min annisa walbanin walqanaatiri almuqantarati min aldahabi walfidda walxayli almusawamati wal an'aami walxars. Yooyu bu la Yàlla ne bëgg ko, dañ la ko mooñaale, day bëgg saa yoo dëgmalee yooyu nga bàyyi sa bopp xel, ndax soo contrôlé wul sa bopp rek nërmeelu. Kon ki évaluer bakkanam day xam luy bakkan, xam nature am, amit gis-gis basira ci xam ayibi bakkan, waaye mu am beneen jikko, mooy dëggu bu muy dëggu ak boppam. Am nañu dëggu ak keneen bu ñu lay évaluer, man laa génne luy say sikk, waaye dëgguwuñu ak seen bopp. Xam nga ne moos kuy toog tiitoo ci sa bopp, contrairement dangaa naw sa bopp, gis ne ku baax nga, ku ragal Yàlla nga, ku ima am wala dara, yow moomu dëgguwoo ak sa bopp, wala boog xamoo say ayibu bakkan. Kon ki réere bakkanam, réere ay ayibam, gaaw lool ci tagg boppam ak naw boppam, kooku du laa yuwaffaq fi amaliyat al muhaasaba, du am tawfiq mukk, du évaluer boppam mukk ba xam mooy kan. Looloo tax lislaam santaane nit ci muy tuumaal bakkanam saa yu nekk, di xeeb bakkanam saa yu nekk. Yonte Yàlla Yuusuf moo taxaw ne: wa ma ubarri'u nafsi. Dëgg la, tuumaaloon nañ ma wàcc aw yoon ak njaaloo ak ay mbir ba tëj ma ci. Bi ñu nee nañ ma tijji, damaa yeble ne lañ ma tuumaaloon na set ba pare na deñ. Irji ila rabbik fasalhu ma baalu niswati allati qatta'na aydiyahun, ma baalu niswati allati qatta'na aydiyahunna inna rabbi bi kaydihinna alim.
Xam nga dàq tuuma boobu, suñu demee dajalewaat jigéen ñi ne leen Yuusuf la ngeen ko tuumaaloon, ñu ne déet, Yuusuf kay maa alim na alayhi min suu. Léegi nag mu génn kaso ñëw, day mel ni moom daa jàppe boppam vers ku mu ne nag man dama doon dàq tuuma rek, waaye jubluwuma ci lii ne man sama bakkan dama koo setal ba dara lu bon du jaar ci sama xel wala sama xalaat, déedéet. Wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaratun bissu. Yonent bi alayhi salaam bokkoon na ci ay ñaanam wa audu bika min charri nafsi, pour tuumaal bakkanam ne Yàlla maa ngi lay muslu ci sama ayibi bakken. Abu Hafs daane man lam yattahim nafsahu kaana maghrura wa man nazaraha bistihsaan faqad ahlakaha. Ku tuumaalul bakkanam nee na sa bakkan dana la wor, seytaane nax na la bu yàgg. Mu ne kuy xool boppam di xool bakkanam ci bëtug ne moom mat na, àgg na, rafet na, nee na yow moomu alag nga sa bakkan. Bakkan dañ koy tuumaal. Ibnul Qayyim ne koo fekk muy ñaaw njorto ci boppam, di ñaaw njorto ci bakkanam, nee na kooku na leen wóor ne gëm na Yàlla, na leen wóor ne it xam na luy bakkan. Boo gisee jaamukatu Yàlla yu mag yi, lu ñu gën a jaamu Yàlla gën a ragal, gën a tiit, mooy jikko ji moo nekk ci moom. Dañoo xam seen bopp, xam seen bakkan. Yutuuna ma aataw wa qulubuhum wajila. Ñu ngi def ay jaamu Yàlla yu rëy yu mag, ànd ak loolu yépp seen xol day tiit, mbaa dinañ mucc ak yu ko niru, parce que dañoo xam li leen Yàlla moo ñaaleel, loo xam ne toujours mu ngeeg ñoom. Ashahid, liggéey boobu mooy jëkk ci ku bëgg a defar sa bakkan. Ñaareel bi mooy li ñuy tudde almujahada. Boo évaluer sa bopp ba xam yi sa bakkan manqué te nga war koo mottali, xam yi ci nekk it ci ay sikk nga war koo bàyyi, loola la contrôle bi di jox. Mu des nag nooy xeex ak sa bakkan ba yooyu nga manqué nga indi ko, ak yooyu di sikk nga génnee ko. Loolu la ñuy tuddee almujahada. Loolu nag ab xeex la boo xam ne bële jafe na, waaye moom mi itam kenn demul mu des, ndax yow doo xeex ak kenn, sa bopp ngay xeexal. Dóor yi ngay dóor ak caxabal yi ngay def ak yépp, yow même la. Bu fekkee ne nag comme ni ma ko misaale léegi, booy dóor koo bëgg nan la yar bii dale, booy dóor sa xarit boo gën a sopp nan la yar bii dale, waale booy dóor sa bopp nag. Looloo tax amaliyatul mujahada nekk liggéey bu diis. Moo tax borom xam yi dañu ne muhaasaba te mooy évaluer, jamono yi nga koy def dangaa meloon ni kuy wër jàngoro di seet jàngoro ji. Mu ne mujahada nag wër nga jàngoro ji ba yëg ko, waaye des na naan garab pour wér. Jafe gi mu jafe te mooy xeex ak sa bakkan ba forcé ko ci lu mu daawul def, wala taqale ko lu mu tàmmoon na def. Jafe bi mu jafe moo tax yonent bi ne al mujahidu man jahada nafsahu, jiyaarkat bi dëgg, xeexkat bi dëgg mooy ki xeex ak bakkanam ba not ko. Kooku mooy jiyaarkat bi gën a mag. Kële di xeex ak noon bi ab jiyaarkat la, aha kay, waaye ki ko gën a rëy ab jihaad mooy ki nekk ci boppam, jihaad ak boppam ci not bakkanam, yar ko ba mu tënku ci li neex Yàlla. Xadis bi boroom xam-xam yi taxaweek moom dañoo ne li tax yonent bi wax ne jihaadkat dëgg mooy kiy jihaad ak bakkanam, mooy aslan jiyaar bi ngay jiyaareek noon yi, bala nga koo man fokk nga jiyaar ak sa bakkan, xeex ak moom ba not ko, soog a dem jiyaar ak noon yi. Benn ñaareel bi mooy Jihaadu noon moo gën a woyof jihaadu bakkan, parce que noon léeg-léeg nooneelam ci yow day deñ, léeg-léeg nooneelam ci yow woyof, waaye bakkan nooneelam ak yow du mos a deñ. Fi mu ne nii, loo ko gën a yar, mu ngi gën a seet fu mu lay jekkoowe ba rëccaat. Ñu ne yonent bi daane jihaad bi moo gën a rëy, mu ne parce que jihaad ak sa noon du doon toujours xeex guddi, xeex bëccëg, xeex suba, xeex ngoon, xanaa dina am arrêt, mais jihaad ak bakkan amul arrêt, ndax mu ngi ci sa biir. Dangay dem ba ba ngay dee. Ñu ne xeex ak sa noon, bu la reyee nga dem aljanna, waaye sa bakkan bu xeexeek yow ba man la ba rey la, yóbbu la sawar. Looloo tax yonent bi ne al mujahidu man jahada nafsa, kële jiyaarkat la, ku Yàlla dig ay yool la, comme ni mu ñëwee ci Alquran. Waaye jihaad ak sa bakkan, yonent bi nee na kooku mooy al mujahid bi gën a rëy. Jihaad bii ñu wax nag, moom itam lii tax mu mat mooy nga xam booy jiyaar ak sa bakkan fooy jaar ba jiyaar ak moom, fokk xam-xam am fi. Beneen bi mooy nga am ak muñ nag booy taxawee xeex ak sa bakkan ba not ko. Ñetteel bi ki yar bakkanam, ki bëgg a yar bakkanam di teewoo mooy fi'lu taat, def Yàlla santaane. Lii ñu Yàlla sant, mbokk yi, ci ay farata ak i sunna ak i nawaafil, benn bu ci nekk ànd ak tiyaaba bi la ci Yàllay bindal, ànd ak ëllëg dugg àjjana bi la ci Yàlla dig, ànd ak loolu yépp day defar sa bakkan, di la defar. Dafa bokk ci li tax a jóg jaamu Yàlla yii mooy defar bakkan. Moo tax lu jaamu Yàlla gën a rëy, defar gi muy defar bakkanu doomu aadama gën a rëy. Yàlla nee na ci julli: inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Julli day buddi ci nit, génnee ci nit wax lu ñaaw ak def lu ñaaw. Yàlla subhanahu wa taala wax ci azaka ne: xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Jëlal ci seen alal yi azaka boo xam ne ci nga leen di laabale, di leen ci sellale, di ci sellale seen bakkan. Naka noonu mboolem saraxe bu nit di saraxe bokk na ci liy sellal bakkanam, di ko yar, ndax bakkan alal da cee taq. Boo koy forcé di ko joxe, mooy yow yaa ngi koy yar, di ko defar. Julli guddi, yonent bi alayhi salaam ne: alaykum bi qiyaami layl fa innahu daabu salihina qablakum. Dénk naa leen julli guddi. Ku mos a baax am cër ci Yàlla, loolu sa aada la woon. Mu ne da leen di jegeñal Yàlla seen borom. Mu ne wa mukaffiratun li sayyi'aat, da leen di fóotal seen bakkaar. Mu ne wa manhaatun anil ism, day dox sa digganteeg it def bàkkaar. Kon day sellal bakkan. Yonent bi wax ci koor ne as-sawmu junna, koor barrage la buy dox diggante nit ki ak muy def lu ñaaw ak mu di ko wax, waaye barrage la buy dox it diggante nit ki ak sawara ëllëg. Kon moom yar day yar bakkan. Mboolem jaamu Yàlla yi, mbokk yi, taqoo ko dafa bokk ci outil yi gën a rëy ci yar bakkan. Yàlla wax ci zikr ne: yaa ayyuha alladina amanu zkurullaha zikran kasira wa sabbixuhu bukratan wa asila. Mu ne huwa alladi yusalli alaykum wa malaikatuhu li yuxrijakum min azulumati ila nuur. Dee leen tudd Yàlla lu bari, di ko sàbbal lu bari. Mu ne loolu mu leen ngeen koy sàbbal di ko tudd, li mu leen ciy fayee mooy moom itam da leen di bàkk, di leen tagg. Bàkk yooyu mu leen di bàkk, tagg yooyu mu leen di tagg, da leen di génnee ci ay lëndëm lëndëm, di leen yóbbu ci leer. Dañoo ne Yàlla subhanahu wa taala soo ko tuddee da lay bàkk, te Yàlla su la nammee bàkk fokk mu baaxal la ba pare soog laa bàkk. Mënu la di bàkk ba pare nga continuer ci lu bon. Moo tax tudd Yàlla nekk luy génnee nit ci lu bon, di yar itam bakkan. Ñeenteel bi yar bakkan laaj mooy bàyyi lu bon. Bàyyi lu bon. Bàkkaar ak lu bon mooy li bakkan di dunde pour am doole, di mën a liggéey ay liggéeyam.
Loolu bokk na kon ci li tax Yàlla tere ñu ko, mooy day suuxat bakkan ci nit, bakkanu amaara bi suu, bakkan da koo bëgg. Feeg nit a ngi def lu bon, bakkanam day gën a am doole, du ko mën a yeewu, du ko mën a tënk. Loolu moo tax bàyyi lu bon bokk ci li ñuy yare bakkan. Boroom xam-xam bu mag dafa wax ne am mbey gàncax du naat lu dul nga buddil ko ñax yi ne di ko lor, di ko teree màgg. Mu ne noonu la lu bon mel ci biir ay jëf yu baax, noonu la lu bon mel ci jamono ju nit ki di jóg di yar bakkanam. Fokk yi yu bon yi mu bàyyi ko, su ko dindiwul li muy jëmbat di ko suuxat ci boppam ci lu baax du mën a màgg ni mu war a màgge. Boo gisee léeg-léeg boroom xam-xam yi doon wax naan soo daan julli guddi ba nga tëdd benn bés mënoo jóg guddi, na nga xam ne am na bàkkaar boo def moo la yeew ba mënoo jóg guddi. Yu baax yi ñuy def day bari, waaye bu àndeek def lu bon, lu baax loolu ni mu war a suuxate sa xol, yare nii sa bakkan, du ni amee doole, parce que lu bon li da koy affaiblir. Waaye gis nga yem ci farata yi ak góorgóorlu tuuti ci naafile yi, bu àndeek góorgóorlu bàyyi lu bon, day gaaw a yokk ngëm Yàlla, gaaw a yokk nit ragal Yàlla, gaaw a jox nit ngërmandel Yàlla. Moo tax yu baax yi yonent bi daane ida amartukum bi amrin fatu minhu mastataatum. Lu baax su ma leen ko digalee def leen ci lu ngeen mën. Loolu mooy bu farata yi paasee, li ci des ci naafila def ci lu ngeen mën. Mu ne nag wa ida nahaytum bi shay'in fantahu, bi amrin fantahu. Lu bon moom amul mën naa mënuma, da ngay bàyyi. Loolu moo tax ci defar sa bakkan ak yar ko, nit ki mënu cee ñàkk bàyyi lu bon. Juróomeel bi nit ki dimbandikoo ci yar bakkanam mooy contrôler boppam ci Yàlla daganal. Yii Yàlla daganal naam daganal na ko, waaye ëppal ci ak yaatal ci day xëcc nit jëme ko ci lu xaram. Moo tax jamono yi nit ki yar bakkanam tam loolu def ciy bàyyi xel. Bunt bii nag nga gis bari na ñu ci tarxiis ci jamono yi ñuy yar seen bakkan, bari na ci loolu. Lislaam li mu ci la ci sant mooy bu ci xabaabal, foo toll yaa ngi suur, nelaw doo ko doyal, wax itam doo ci contrôler sa bopp, foo toog yow da ngay wax, yow rek kay wax. Xam nga wax dagan na, waaye doo ci ëppal. Soloog summi itam doo doyal yére. Lu ji yow li ngay xëy sol ko ak li ngay gont sol ko, lislaam wax na solal summil. Qul man harrama zinata Allahi allati axraja li ibadihi. Yàlla araamalul yi mu daganal, waaye nag nit ki du ko def addunaam. Ëppal ci day yóbbu nit ñaare ci lu naqari Yàlla. Abdullah Ibnu Abbas Jaabir Ibnu Abdullah la Umar Ibnul Xattaab dajel, mu dem marché jënd ndawal, gàddu ko di yóbbu këram. Umar ne ko léegi Jaabir, lii nga yor lan la? Mu ne ko damaa dem marché ba yàgg daal sama xel nekk ci yàpp rek ma jënd ko. Mu ne ko ah Jaabir, yow lu sa xel nekk rek nga jënd ko, mbaa doo bokk ci ñi Yàlla naan ëllëg adhabtum tayibaatikum fi xayaatikum dunya. Gis nga nii borom xam-xam yi jëkk yi doon dimbalantee ci loolu. Mbaa doo bokk ci ñi nga xam ne ëllëg dañuy dem yowmal qiyaam, Yàlla ne leen li ngeen waroon a noos noosoon ngeen ko ci àdduna. Mbaa doo ci bokk. Maanaam du ci xeetu lekk nii lu sa xel nekk rek nga taal sa oto dem jëndi indi, ba yàgg ma kii nga ne dem jëndi, di nga jënd ba jënd loo soxlawul. Gis nga ci yére it di nga jënd ba jënd loo soxlawul, ci lekk di nga lekk ba lekk loo soxlawul, ci naan noonu. Looloo tax ñu bëgg ci yar bakkanam di contrôler boppam ci biir yu dagan yooyu. Abdurahman Ibnu Awf dafa am bés mu woor ba dog jot, ñu indil ko ñam wu sell neex lool. Mu xool ñam wi mu ref mu jekk lool, toggin wi kii lool. Mu tiim bool bi ba yàgg mu ne Musab Ibnu Umayr génn na àdduna, ñàkk tax amuñu luñ ko sànge ba mu mat, te moo ma gën. Mu ne Hamzatu Ibnu Abdul Muttalib génn àdduna, amul lu dul benn yére buñ koy muure. Mu ne ñun ñag ñu gudd fan ba Yàlla ubbil ñu àdduna, xéewal yi ne gàññi, ñuy lekk lu ñu neex, di naan lu ñu neex. Mu ne mbaa duñu bokk ci ñi Yàlla naan ëllëg adhabtum tayibaatikum fi xayaatikum dunya. Tolluwaay boobu dafa jooy ba keroog lekkul ci ñam woowu, Abdurahman Ibnu Awf. Kon julit day bàyyi xel ci loolu. Bokk na ci li mënta ñàkk ci kuy defar bakkanam mooy néewal àdduna. Àdduna bañ a fees say bët, nga bañ a doon koo xam ne foo toll ci àdduna ngay xalaat. Àdduna ak bakkan dañoo juboo lool, comme ni wecc ak weñ ak yàpp mel. Weñ yii di naaw ak ndawal noonu nu mel, noonu la àdduna mel ak bakkan. Mooy ki muy kollabareel. Kon boo gisee jullit ñu bëgg àllaaxira gënal ko àdduna, mu ëpp li muy xalaatal àllaaxiraam ci ni muy xalaatale àddunaam, li ko àddunaam jaral, àllaaxiraam jaral ko lu ko ëpp. Boo gisee lislaam di yar loolu ci jullit, mooy pour mu néewal àdduna. Bu jullit toogee ba àdduna fees xolam, li muy xalaat àdduna du ko xalaat àllaaxira, li ko àdduna jaral àllaaxira jaralu ko ko. Fa kaanat dunya akbara hammi, kooku da ngay tiit ci ay mbiram. Kooku su bëggee yar bakkanam du ko man. Kii bëgg yar bakkanam, bokk na ci li mënta ñàkk mooy mu bari lu muy xalaat àllaaxira. Yàlla subhaanahu wa taala daa tudd ay jaamam yu mag ne wadkur ibadana Ibrahim wa Isxaqa wa Yaqub ulil aydi wal absar. Mu ne inna axlasnaahum bi xaalisatin dikra daar. Fàttalikul sama jaam yu mag yi, yonte Yàlla Ibrahim, Ishaq ak Yaqub, borom kattan yu mag yi ci nangoo jaamu Yàlla, waaye al absar, borom xel yu ñaw yi ak xalaat yu ñaw yi ci nu ñuy jaamoo Yàlla. Dañoo boole quwatul maarifa bi diin wa quwatu at taa. Mu ne ñoom ñooñu, inna axlasnaahum bi xaalisatin dikra daar, maa leen defare ci benn jikko boo xam ne ku mu nekk ci sa xol fokk nga defaru, mooy bari looy fàttaliku yowmal qiyaama. Kon bokk na ci li nit di dimbandikoo ci yar bakkanam ak feral ko ak bañ koo topp, mooy nga gëm ne lii nga koy tere, yii nga koy koñee, ëllëg yowmal qiyaam ay pay yu rëy la la Yàllay fay. Nga bàyyi xel sa tëraayu bàmmeel, bàyyi xel sa njéggim siraat, bàyyi xel aljanna ak sawara. Yooyu bokk na ci liy dimbali nit ci mu mën a yar bakkanam. Bii mujj, mbokk yi, ci li mënta ñàkk ci yar bakkan mooy nga dimbandikoo Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla moo moom bakkan, moo ko bind, moo ko dugal sa biir, moo ko xam. Kon jamono yi ngay defar sa bakkan, fokk ngay dimbandikoo Yàlla ci loolu, di ko ñaan: allahumma aati nafsi taqwaha, Yàlla sellalal ma sama bakkan, Yàlla dimbali ma ci sama bakkan, comme ni ko yonent bi doon ñaane sallallahu alayhi wa sallam, di muslu Yàlla ci sa ayu bakkan. Xam ne li Ibnul Qayyim di wax, ku Yàlla bàyyi woon ak sa bakkan, da lay yenu ba ca kaw, dóor la ci suuf, njoñ la ba nga dëgër, fu di la jaarale fu ko neex. Lu Yàlla wax ci Alquran: walaw laa fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada. Bu dul woon ndimbalu Yàlla, yërmandeem, jàppaleem, nee na kenn ci yéen du mën a sellal bakkanam wala mu defar boppam. Mu ne walakin Allaha yuzakki man yasha. Kon loolu foog nga bàyyee ko xel, ni nit ki aajowoo ndimbalu Yàlla, di ñaan ndimbalu Yàlla ci ay aajoy àddunaam, di gëm ne bu ko ko Yàlla yombalalul du yomb, loolu da ko aajowoo ci ay mbiru diineem. Julit du dem ba jàpp ne li muy def moo koy defal boppam, ak yi mu mën moo ko mënal boppam, ngëm gi moo ko jox boppam, ak yu ko niru. Loolu bu koy julit àggee, àgg na ci li ñuy wax xuruur. Waa aljanna, ba ñu duggee aljanna, dañoo ne: alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Loolu la julit di wax ci mboolem topp Yàlla bu mu def. Loo bëgg itam àgg ci ay xeetu jaamu Yàlla, da ngay ñaan Yàlla: Yàlla, Yàlla nag ma mënal lii, Yàlla nag ma dimbali ci lii. Loo bëgg mucc tam ci lu bon, da ngay muslu Yàlla ci loolu, dimbali ko. Léeg-léeg nga gis nit muy tagg boppam ci xeeti jaamu Yàlla yi ba mel ni ngëm Yàlla gi mu gëm sax moo gëmal Yàlla boppam. Léeg-léeg nga gis nit muy ŋàññi defkatu lu bon ak yooyu ba mel ni moom daa gëm ne lii mënu koo mos a def. Ñi ragal Yàlla ñi dëgg duñu bàkkoo ci yu baax yi ñuy def, duñ ko gis.
Waaye même bu seen mbokku jullit tabbee ci lu bon, daañu ko yedd, daañu ko laaye biir, waaye du ñu àgg ci xas ko, ŋàññ ko ba mel ni ñuy wone ne lii kii xaw ma nu mu ko defee. Nan la nit mën a defee lii? Nit la, te yow nit nga. Kon nit ki day dimbandikoo Yàlla ci yar bakkanam, waaye day dimbandikoo Yàlla ci mboolem ay mbiru diineem, comme ni ko Yàlla waxe: iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahuma xuz bi nawasina lil birri wa taqwa, waj'al amala fina ma tuhibbu wa tarda, wa aati nufusana allahuma taqwaha wa zakkiha anta xayru man zakkaha, wa aizna allahuma min shururi anfusina. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alhamdulillah. Oustaz Sidi Yahya, jërëjëf. Jazakallahu xayran. Yàlla Yàlla fay la yiw. Sun borom yokk xam-xam bi. Yaa sun mbokk mi doon présider waxtaan wi. Duñ ci teg dara lu dul fàttaliwaat mbokk yi sun barab bii nga xam ne moom mooy jàkka ji nga xam ne tey ci suba Cheikh Ibrahima Khalil mi ngi ci doon soññ mbokk yi ci wàllu taxawu ko ci lépp lu mu laaj ci wàllu finance ak liggéey. Kon ci loolu la ñuy bëgg a daanalee sunu kàddu, bëgg a sàkku ci ak docteur mu joxewaat yenn soññe ci mbokk yi ci njariñ bi nekk ci joxe ci néegu Yàlla. Ak fàttali rek la, waaye xam ngeen néegu Yàlla bi lépp loo xam ne dañ ko fay def ba mu am jëmm ji, jógewul ci benn fonds propre, jógewul ci benn ONG. Mbokk yi toog fii ci jàkka ji ak ñi nekkul ci jàkka ji te diine ñor leen, ñooy génne ci seen poos, ñuy dajale ay dërëm ak ñaar dërëm ba mu jur lii yépp. Kon loolu lu rëy la. Mbokk yaa ngi may wax ne ma am na benn chèque boo xam ne am na kenn ci mbokk yi ku ko joxe, mu toll ci 1 million 500. Fa jazaahu llahu xayran wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Yàlla na ko suñu borom fay yiw. Kon daal docteur, kàddu soññee yi lañ doon sàkku ci yow.
Asalaamaaleykum mbokk yi. Xam naa ci jataay bu mel ni jataay bii, soññee fi ci def ci yoonu Yàlla dina yomb bismillahi taala. Li tax dina yomb mooy jàpp ma ne am na kenn ku fi toog ku réere tolluwaay bi tabax jàkka am ci lislaam. Yonent bi alayhi salaam ne ku tabaxal Yàlla ab jàkka bu toll ni tàggum picc, Yàlla tabaxal la kër ci aljanna. Fàttali fi joxe te Yàlla tax du jafe, ndax jàpp naa ne ku fi toog ku nekk mos ngaa dégg ni Yàlla misaale ci Alquran joxe te Yàlla tax, nan la ko Yàlla yi fulandelee ak ni mu koy feye. Mathalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah, Yàlla ne ka mathali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudaifu liman yasha wallahu waasiun alim. Mu ne ni ma leen mën a misaale kuy joxe te Yàlla rek tax, dafa mel ni waaju jël benn fepp jiw ko. Pepp boobu bi mu saxee mu génnee juróom-ñaari gattax. Gattax yooyu bu ci nekk am na benn gub, kon muy juróom-ñaari gub. Mu ne gubu dugub yooyu bu nekk am 100 pepp, muy benn bu jur 700 pepp. Yàlla ne yemuma foofu de, wallahu yudaifu liman yasha, maay fulandil ku ma neex. Gisal pour won la ne Moom mën naa ëpp foofu selon ni nit ki sellale joxe bi ak ni mu ko nangoo ak ni mu ci kontaane ci xolam te Yàlla rek tax. Yàlla nee na amul fu muy yem. Mu ne wallahu waasiun alim. Yàlla ku yaatu ay mbir la ci anam boo xam ne lu ko neex mu fay ko ab jaamam. Mu ne waaye alimun, ku xam la kiy génnee alalam di ko def ci yoonu Yàlla. Léegi nag fii soññee fi ci joxe du jafe, ndax bu liggéey bu mel nii taxawee te ñu ne la du ab ONG, du kenn ku taxaw ne jël naa lépp lu dul 2 dërëm, 3 dërëm, 4 dërëm, 5 dërëm yii daje moo indi lii. Kon kenn li nekk ci poosam bu booba dërëm boobu, 2 dërëm yooyu, fekk jàkk jaa ngi taxaw ñu koy jullee fii, julli buñ fi julli yow moom am nga yool ci julli boobu, ndax sa dërëm demoon na ci jàkk jooju. Kon damaa wax muy tey, muy ëllëg, muy ginnaaw ëllëg, macharia yu mel nii bu ko nit yëgee ci gox wala dara, na ci bàyyi xelam, mu di ci def, di ci yóbbante ay dërëmam ak ay ñaar dërëmam, te Yàlla rek subhanahu wa taala tax. Yonent bi alayhi salaam nee na sarax day seddal tàngooru bàmmeel. Mu ne al muminu taxta zilli sadaqatihi yowma alqiyama. Julit bu nekk da ngay nekk saroon keppaaru sarax ak joxe yi nga joxe woon te Yàlla tax ëllëg yowma alqiyama. Loolu doy na sëkk fil xaqiqa pour kenn ku nekk ci ñun bàyyi xel ne lii am na lu la ci war nga def ko te Yàlla tax. Jàpp naa ne julit bu nekk am na yéene tabax jàkk. Soo amee yéene tabax jàkk nag te doole ji matewu ko, nga gis jàkk ji ñuy tabax, sa dërëm dem ci, sa ñaar dërëm dem ci, yow sa yéene boobu jëmmal nga ko ci jàkk jooju, te tëwul Yàlla mu fay la nag yoolu ku tabax jàkk. Yal na Yàlla mottali liggéey bi te barkeel ko, dimbali ñi koy taxawee. Dërëm bu ci nit génnee def ko ci, yal na ko ko Yàlla nangul subhanahu wa taala, fay ko ko yowma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim.